أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi dellu si waat di nuyu suñu mbokk jullit yi, di leen ziyaar, di ñaan suñu Borom mu boole ñu defal tawfiq. Comme ni ñu ko doon fàttalante ci jamono jële weesu, doon wax ne ñi ngi dëgmal ay bés yoo xam ne bés yu màgg la, yu am dayo, yu am solo, yoo xam ne suñu Borom daf cee def ay ngëneel, def ci ay tawfiq, muy 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski, muy 10 fanu Zilxijja yi njëkk, muy 10 fan yoo xam ne mooy 10 fan yi gën ci at bi, comme niñ ko waxee woon, moo gën ci at bi ni ko boroom xam-xam yi waxee, ndax suñ Borom moo leen defal jagle, tàggat leen, def ci yiw bu bare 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 ngir jullit yi. Ndax bokk na ci li tax mu defal leen jagle, li koy feeñal mooy li mu wax ci Suratu Fajr, mu ne: "Wal fajri wa layaalin ashr", di giñ ci jamono ci fajar ak 10 fan yi nga xam ne mi ngi ciy giñ. Ba comme ni ko boroom xam-xam yi waxee ne Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na 10 fan yooyu mooy 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski, muy 10 fanu Zulxija yi njëkk. Kon loolu moo tax ñu ne dafa am ay jagle, ndax suñu Borom daf ko defal particularité, ndax suñu Borom yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar, comme ni ñu ko waxee, mooy sàkk lu ko neex te mooy tànn tamit la ko neex. Ndax mbindeef yi bokk na ci ñi nga xam ne daf leen tànn, muy doomu aadama yi, mu tànn yonent yi ñu gën ca. Yonent yooyu mu tànn juróom ñu ñuy tuddee ulul azmi, ñu gën ci juróom ñooñu, mu tànn ca ñaar, muy xalilaani Ibrahim ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu gën ca. Mu tànn Muhammad, mu gën ci ñoom ñëpp. Ci weer yi moo ci tànn weeru koor, mu gën ci weer yi. Mu tànn tamit li nga xam ne mooy Laylatul Xadr, mu gën ci guddi yi. Kon noonu la tànnee tamit 10 fan yi ni ñu gën ci 10 fan yi at bi. Kon ngëneel googu nag, li ko waral bari na. Loolu moo tax ñu digle ci ay mbir yu bare bare bare. Ba tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na amut benn yenn bés ci at mi yoo xam ne def ci jëf ju baax gënal na Yàlla comme ni mu ko gënalee ci 10 fan yi nii. Ma min ayyaamin al amalu saalix fiiha ahabbu ila Allahi min hadihi al ayyaam, comme ni nga ko waxee ba mu koy nettali, comme ni nga ko waxee woon, saxaaba yi dañu ne ko: "Waa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ci sax koo xam ne day jihaad?" Mu ne: "Waaw, ba ci sax kuy jihaad, nga xam ne dafa dem jihaad ci beneen période bu dul période bi ñu toll nii, kooku la mu nit def lu baax ci fan yi ñu toll nii moo gënal Yàlla suñu Borom. Xanaa ci koo xam ne dafa demoon jihaad, dellu si, dellu si wut bakkanam, dellu si wut alalam, dellu si wut, te ñaar yëpp la génne woon." Kon loolu jagle gu rëy rëy la, gu màgg. Moo tax kon nit ki daf ci war a profitoo, lépp li nga xam ne yiw la mu fexe def ko ci, lépp luy bunt yiw mu ubbi ko, fëgg ko. Comme ni ñu ko waxee woon rek, daal leen di diversifier, varier leen. Ndax comme ni ñu ko waxee woon, doomu aadama, xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xëj na yeneen xeet yi ñoo daan gën a gudd fan, ñoom seen fan da daan gudd. Comme ñun suñu fan guddut, comme ni ñu ko waxee rek, ndax moyen bi, moyenne d'âge bi daanaka ay 70 ans. Mais nag suñu Borom defal nañu ci tawfiq ay fan yoo xam ne, ay bërëb yoo xam ne, ay jamono yoo xam ne nit ki bu ci defee lu baax, suñu Borom daf koy ful, barkeel ko ba nga xam ne dana ci am loo xam ne sax ña dundoon at yu baree bare amuñu ko ca. Kon nag moo tax loolu lu ama am solo la. Kon nag bokk na ci li nga xam ne digle nañ ko, nit ki na fexe góorgóorlu, laxasaayu waat, delloowaat boppam ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, jox ko àqam, jox ko li mu moom, jox ko li nga xam ne loolu la bëgg ci moom, mooy lépp li nga xam ne amal saalix la, mu def ko. Tàmbalee ci julli, woor, joxe azaka, aj Màkka, ndax ren période bi mooy période aj, nit ñi ca la ñuy dem aji. Koo xam ne mën na def umra sax mu def ko ci biir tamit, koo xam ne possibilité boobu rek la am. Bu ko defee, loolu mooy li nga xam ne mooy ponk yi nga xam ne farata la. Loolu jullit bi moom bu ko mënee rek daf ko war a def mu nekk une affaire classée. Léegi nag période yi bu ñëwee daf ko war a gën a saytuwaat bu baax, gën ko defaraat, boole ci nag def ci ay nawaafil yu bare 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 bare. Ndax bépp ponk boo jël rek, jàppal ne am na ay naafila yoo xam ne mën nga ko caa toftal.
Bu dee julli, am na ay julli naafila yu bari yoo xam ne nii xëj na li day gàtt, moo tax duñu mu bëgg a détaillé. Bu fekkee lu jëm ci wàllu azaka la, nit ki kon mën na def ay nawaafil, muy saraxe lépp loo xam ne ni mën na ko ca. Bu dee woor tamit, digle nañ ci nit ki woor, même bu mënee woor 9 fan yëpp sax, le premier muy tey, ndax tey la tàmbali, mooy le 30 juin, mooy premier jour bi, ndax weer bi feeñ na démb. Kon yow moo Arafa ajjuma lay doon, le 8, muy ajjuma bii di ñëw bi ci topp. Bés ba ci topp mooy yow mu naxar, mooy bésu tabaski, muy samedi le 9. Kon mu woor bés yooyu yëpp ba ca ajjuma bi mu woor ko, surtout ajjuma, incha Allah dinañ ci ñëw, muy bésu Arafa, nga xam ne am na solo moom tamit pour woor ko. Kon loolu daal ci gàttal bokk na ci li nga xam ne nit ki war na ci góorgóorlu, fexe di jàng alxuraan lu bare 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 bare, delluwaat ci téere Yàlla bi, su Yàlla suñu borom, fexe di ko jàng, di ko déglu, di ko mokkal, di déglu tafsir bi, firi bi, pour xam la muy wax, pour mën a xam suñu borom lan la digal doomu aadama yi. Bu ko defee loolu lépp daal mu fexe di ko def, fexe dox mbokk, fexe di joxe ñam, fexe di dimbali ay nit, defar diggante ay nit, jokku, def birrul walidayni, jokk ay wayjuram, lépp lam ca man ci ñuy dund, def lu sàkku seen ngërëm. Bu ko defee ñi nga xam ne dunduñu ci tamit mu leen di ñaanal. Loolu lu ama am solo la, nit ki na ci bàyyi xel. Kon bokk na ci li nga xam ne daal mooy lépp loo xam ne lu baax la rek, nit ki na fexe ubbi ko muy buntu yiw. Kon lu ama am solo la ci période bi ñu toll nii, muy 10 fanu zilhijja yi jiitu. Bokk na tam ci ay quelques tere yoo xam ne te dañ ko tere ci nit ki di ko def, lu demee ni ki par exemple mu wat karawam, wala mu dagg ci, wala mu wat ay dagg ay wewam, ci koo xam ne nii am na yéene tabaski. Koo xam ne dafa am yéene tabaski moom, kon loolu dañ koy tere mu def yi moom. Waaye koo xam ne mën na am amul yéene tabaski, yéene tabaski mooy koo xam ne nii jënd na xar, wala boog am na yéene jënd xar pour tabaski, pour rendi, daal koy def ngir Yàlla suñu borom. Kon kooku dañuy tere loolu ci moom. Kon daal ci gàttal loolu mooy bés yi nga xam ne course bi tàmbali na tey, incha Allahu taala. Nit ki na fexe góorgóorlu. Xëj na comme vidéo day gàtt, moo tax lu bari duñ ko mën a détaillé, mais daal ci gàttal, ci tënk, mooy nit ki na fexe góorgóorlu ba lépp luy mbaax rek mu fexe yokk ko, def ko ca, ndax fan yi ñoo barkeel, dafa nekk fan yu promotion yoo xam ne nit ki na góorgóorlu def ci la mu man. Bu ko defee ñaan Yàlla mu nangul ko, nangul ñu, nangul ñu ñëpp rek, defal ñu tawfiq, boole ñu ñi nga xam ne dañuy course di njëkkante ci lépp loo xam ne lu baax la rek pour ñu koy def. Hada wal ilmu inda Allah, wa sallallahu wa sallama wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.